Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu, di la delloo nuyoo, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jataayu xam-xam bi, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Ginnaaw bu ñu siyaaree sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral. Nuyu it mbokk yi daayirat Muxaddamatul Xidma te sëriñ Afia Bousso al imam ne ca bopp bi, siyaare leen, sargal leen ci taxawaay yu am solo yi ci xew-xew yi weesu ak yëngu yi xew yépp. Ñaan sunu borom dafa ñu tawfeex, dafa ñu taysiir ci liggéey yi. Di ndokkeel bokki jullit yëpp, di leen sargal nag ki yi weesu yëpp ci màggal geeg gàmmu geeg taxawaay yu am solo yi. Waaye di fas yéene àndaat yéen ni nga ko waxee ci jataay bi nga xam ne jataayu laayante biir la, dimbalante ci sunu diine ji nga xam ne sunu borom moo ñu ko andil, tënk ñu ci. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim it ñëw leeral ñu ko, naq ñu ci, ñaan Yàlla defal ñu ci tawféex, defal ñu ci jàmm, defal ñu ci ak taysiir. Ñu ngi leen di siyaare baax sëñ Abdou Lahad, di siyaare mbokk yi nga xam ne yëpp sëñ Abdou Xaadir ñoom ñu ànd ci liggéey bi.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi dafay laaj ci ne ndax dana dagan ci jullit bi, par exemple bu fekkee ne soxnaam dañ ko opéré, mooy baatu wolof bi, buñ ko opéré fekk docteur bi aaye ko ngir mu bañ a jël ëmb ci jamono yooyu, mu bañ a jaxasoo ak boroom këram. Mu ne ndax ci loolu dana dagan ci borom kër bi mu jël loo xam ne daf koy jëfandikoo ngir man nii mi du àgg ci soxnaam, ndax dana dagan?
Waaw, xam nga ci njëlbeenu lislaam amoon lu ñuy wax tudde al-azlu, ñoo xam ne dañ ko daan def sax li ci ëpp seeni moomeel lañ ko daan def. Bu ñuy jaxasoo ak ñoom bañ ñu ëmb, dañuy ndox mi fi mu war a jaar dañuy fexe ba du fa jaar. Xëy na jëfandikoo ay jumtuwaay yuy tax jigéen bañ a ëmb manis na koo def bu dee darura, maanaam jigéen ñi daa wopp, waaw, wala docteur xamal ko ne ko am doom baaxatul ci yow, wala jamono yi ñu toll, waaw, fii nangam, loolu faju la.
Fekkee lor la koy indil, wala ñu ne ko fii ak nangami at bu mu jël ëmb.
Te faju Yàlla moo santaane ne moo tege jàngoro, moo santaane ngeen faju. Li ñu bañ rek tey mooy koo xam ne dara jotu ko, Yàlla bind ko ngir juri doom, mu ne moom doyal na, am na benn doom wala ñaar doyal. Loolu moom ab jullit wut ko def.
Maanaam ñi koy def ngir sàmm seen taar ak bañ a am doom rek moom loolu moom.
Waaw, nañ bàyyi xel ne jigéen ab taaram mooy mu defal li ko Yàlla doye. Yàlla indi ci àdduna ngir ñu juri doom. Musaa moo ne woon tazawwaju al walud al wadud, jigéen joo xam ne jurkat doom la. Habli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba. Loolu la sunu sëñ waxoon. Jigéen joo xam ne jurkatu doom lay doon. Loolu ndam la ci jigéen, barke la ci jigéen. Nay ñaan Yàlla rek doom yi muy ànd ko wér. Léeg-léeg nga dégg ku la wax ne doom yu bari yi amul solo ndax boo leen amee doo leen mën a yor, doo leen mën a dundal. Sëñ Blaat, loolu nit ñi dañ bàyyi xel ne yow kenn yorul sa bopp sax ba yor keneen.
Dëgg la de.
Nit ñi yoruñ seen bopp yi leen soxla. Wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yow dañ la indi ci suuf, liñ la sant nekk ca, waaye li war ci yow Yàlla ko gàddu. Sa wërsëg kenn mënu ko lekk te yàgg fi, kenn mënu koo jël. Bu jeexee it nga dem. Léegi nag kon wax ne doom yi buñ baree du mu mën a yor, da ngaa jàpp ne kon yaa leen yor. Loolu nit ku gëm Yàlla gëm góor dëgg dëgg waru ko wax. Waaw, doom Yàlla mi leen fi indi di leen fi jëlee saa yoo ko neexee moo leen yor. Ku ñëw rek bindaa leen sa wërsëg boo xam ne doo faatu mukk ci jeexul. Yow li ñu la sant rek mooy na nga leen yar, na nga leen taxaw, te loolu ku ne mën na ko. Boo ko mënul sa bopp am ko la ko mënal. Waaye la nga lay tollool ba tax nga ne duñ ami doom, yow yaa ngi xëtt ndigal Yàlla mi nga xam ne moo fi indi woon jigéen ñi ngir ñu juri doom. Te moom lu mat a bàyyi xel la. Jamono ji ñu bari ñu ngi wàll yeneen culture yoo xam ne ñoom foofa ña ko doon def sax bëggatuñ ko léegi, ndax dem nañ ba seeni société màggat. Nit ñu bari ñu ngi dem ci réew yi jàmbur dafa dajale jël seeni gone ngir bëgg ñu liggéeyal leen seeni usine, ndax amatuñ ci ñoom ay gone yu mën a liggéey. Te leen ko teg mooy dagg seeni jur ba dese ay màggat. Nit nag ku nit ku muus mooy ku waaru ci keneen, li dal nit nga bañ mu dal la. Loolu jàpp naa ne mën naa bàyyi xel sëñ bi.
Waaw, kon daal ki docteur ne bu mu amagun doom léegi moom sañ naa jël lu mu jëfandikoo ngir gàttandu man nii mu ban a àgg ci soxnaam.
Waaw, kooku leeral sax da koy war ndax daa war a faju. Bu fekkee loolu rek mooy tax du ko mën a mucc ci loolu, da koy war su boobaa sëñ bi.
Waaw, jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy àtteb fen, te gis na ne bari na ci jamono ji lool, ak ndax am na bàkkaar boo xam ne moo gën a màgg fen, ak ni mu yombe ci nit ñi fi mu ne.
Waaw, fen de xam nga sëñ bi moom bokk na ci kabaayir yi. Sëriñ bi nee na radiyallahu anhu day yëngal aras. Ñi dana nar aw nar, nar yu jóge fii yéeg ba ca kaw. Xam nga lu muy wax, maay fenu diw, maay fenu diw moom ba fen wi ci boppam mooy njëkk rëbb waa ji nag Yàlla Yàlla rëbb.
Yàlla rëbb ko, malaaka yi rëbb ko, ñu bind la ko ci ñaawteef yu baree bari. Kon lu mat a moytu la. Yonent bi salaam nee na na ngeen moytu fen, ndax day yóbbu nit ci ak mbon, te ak mbon day yóbboo ci sawara. Nit danay fen di fen ba mu yàgg Yàlla bind ko kazzab, xam ne moom léegi day bind diw fenkat la, lu mën a waxat it day jàpp ne ab kazzab ko wax. Loolu lu mat a moytu la. Dara ci àdduna lu fi jar amut. Fen nag yi ci gën a bon mooy fenal Yàlla suñu borom. Waxal Yàlla lu mu waxut, neel Yàlla lu nekkut. Te léeg-léeg nga gis ni ñoo xam ne li ñuy wax boo leen beroon seen diggante boo xam nañu demewul noonu, te dañ koy wax seen borom. Wala fenal sa mbokkum jullit, ñu tudde shahadatu zuur, yëpp ay ñaawteef la.
Fenal Yàlla nañ koy defee moom.
Bari na ñoo xam ne dañuy wax ne Yàlla daf jox na ma nangam.
Ah, ci ay maqaam ak
ay maqaama yoo xam ne moom moo gën a xam ne yoru dara, waaye bëgg a dund ci nit ñi rek tax muy wax loolu. Loolu it nag mën naa bàyyi xel. Loo xam ne boo ko doon xool yow lenn loo yéem ci moom ci digg mu Yàlla doog gis. Ba noppi muy wax yoo xam ne Yàlla defal na ko ko, loolu jar na bàyyi xel. Bi ci des it di yóbbu sa bopp foo nekkut, di nettali. Yonent islam noonu na bokk na ci ñi gën a yées ci nit ñi, nit koo xam ne day wax lu amut ngir bëgg nit ñi di reere. Te am na ñoo xam ne animé li ñuy def, di nar rek jàpp ne maanaam nit ñi na nit ñi reere.
Xam léeg-léeg nga gis ñu naan ñaari ñooñu nit àjjana lañ, koo xam ne fu mu toog day bégle.
Na fekk na wax dëgg nag. Sallallahu alayhi wa sallam ñi dàqoon na kaf ci la bokk, waaye daaw wax loolu dëgg.
Est-ce que
Ngi misaal ci soxna si fi ñëwoon ne ko naa bëgg nga ñaanal ma dugg àjjana, mu ne ko màggat dugg àjjana.
Est-ce que
Xam nga loolu dafa du niru kii te kaf ak moom. Soxna si jàq lool jaaxle, mu ne ko dugg àjjana. Inna ansha'nahunna insha'an fa ja'alnahunna abkaara. Su borom nit ñi bu ñuy dugg àjjana ak digg doole lañ fay duggee. Bu dee mën a Waaw, waaye li wax dëgg la.
Da koo jàqaloo nii ngir kaf ak moom.
Maa ci melokaan wii nga màggan gii doo ci dugg àjjana. Dañ lay defaraat ba nga doon toll si digg ndaw, bu ko dee mën a xéewu ni nga bëgg a xéewoo.
Est-ce que
Lo kooku nag moom indi mu ne ci suñu kanam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ci mazhab Malik bi ñu nekkee, sëriñ bi bi muy jàngale ci Al-Jawhar Nafis, li borom xam-xam wax ci xeeti fen yoo wax, am fu mu dagane, am fu ñu ko soppe, am fu mu araame, am fu ñu ko sibe, am fu mu dagane. Waaye ca mujj ga daa netti loo xam ne mooy mazhab Malik, mooy fen bu baax amul. Wa qaala qawmun kulluhu qabihu wa huwa fi madhabina saxiixu. Loolu mooy ci mazhab Malik, fen bu baax amul. Moom nit mën a def ba doo ko def daal moo gën. Maa ngi dañ daan wax suñ kilifa gu baax sëñ Habib Mbakke radiyallahu anhu daana jàngale noonu ne mag ngi dañ daan def tawree fuñ demoon ba tey nga xam ne day mel ne ci zahir wax lu amul am na njariñ, ñoom duñ ko def. Ne nit dana ñëw buñ la laajee taxaw ci bunt bi ne la ana diw nekku ci biir néeg bi, te boo nee ko mi ngi fi mën nañ koo lor, te boo nee ko nekk fi wax lu amut, nee na nga rëdd rëdd daan ne ko nekkut fii de, maa yow biir rëdd bi nga rëdd nekku ci.
Waaw.
Li nga wax dëgg la.
Te fekk jublu nga ko.
Waaw kay. Waaw, jullit moom lu man ci yu mel noonu na koy def, waaye bu mu wax lu amul. Wax ji amul solo, sëñ Blaat, amul solo.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay wax ne ndax dana dagan ci jullit bi muy cuub kawaram, xam naa ñuulal la ci jublu, maanaam ki nga xam ne daal xëy na dem na ba kawar yi weex yi ñëw, muy cuub kawar, muy ñuulal ngir di am kawar gu ñuul, mu ne ndax loolu dagan na ci jullit bi?
Waaw, ñuulal de li ci borom xam-xam ngir mi wax ay wax yu wuute la. Dana nekk luñ sopp, dana araam, danañ ko sib. Fi ñu ko sopp mooy bu ñu doon jihaad, mag ñi ñuulal ngir yéefari ragal leen jàppale ni gone, bu ñu gisee daw, loolu alxarbu xudaa, foofu sopp nañ fa ñuulal. Waaye mag moo xam ne day ngore ay gone bëgg jàppe ko gone tax muy ñuulal, loolu dafa xaraam, lëntal la. Bu loolu taxul nag bëggul rafet rek xëy na moo tax yow dañ koy sib. Waaye sopp nañ nag soppi kawar moom bu weexee, waaye bu mu doon lu ñuul.
Ah, de beneen melokaan lay
Waaw, lu mel ne fuddan xonq wala lu xaw a mboq wala yu mel noonu, waaye daf ko lu ñuul moom la ñuy bañ. Bu fekkee nag ne ci jihaad la moom sopp nañ ko. Bu dee du jihaad, du bëgg a nax nit, boobu dañ koy sib.
Sib lañ koy def.
Waaw, waaye ki nga xam ne moom daa am ñu bëgg ñu teg ko ay gone te du gone moom, loolu day xaram ci moom muy ñuulal.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj mu ne lan mooy àtteb ki nga xam ne buy lottal aywaan yi, maanaa jur gi mu bëgg a jëfandikoo, da leen di jël lu diis rek dóor ko ci seen bopp ngir bañ a jëfandikoo ak ñoom ren ngir di leen dawal mettit wi, mu ne ndax loolu dana dagan?
Yàlla ko ëpp yërmande seen bulaat.
Dëgg la de.
Subhaanahu wa taala, te moo santaane ñu renti. Nañ jëf rek sunna lim santaane. Yonent bi salaam nee na Inna Allaha kataba al ihsana ala kulli shay. Fa ida qataltum fa ahsinu al qitla wa ida dabaxtum fa ahsinu dibha. Wax ne na daas paake ba mu ñëw noppal li muy rendi. Waaye dóor ko loo xam ne da cee doxee di tàggoog sagom, loolu mbugal ko la. Maanaam mbugal aw xayawaan njëkk ko koy rendi daganut. Moom na paaka bi ñëw nga xam ne moom du yàgg. Moom lañu bëgg. Loolu lañ ko sant. Waaye maa nag dóor ko loo xam ne nii mën na caa doxee, mën naa am sa ñàkk ba kanam ci anam goo xam ne bu waa médd lay doon. Loolu mën naa moytu. Ndax am na nu mu koy dóoree yur gi tojee, kooku boo ko rendee boo ko rendiwut medd la.
Dëgg la.
Kooku it mën na bàyyi xel.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy àtteb ki nga xam ne daal daf doon tabaxloo koo xam ne du jullit, am maçon boo xam ne du jullit, ci biir bi mu koy tabaxal ci sànc bi nag doon na fa naan sàngara di ko jaay ba tabax bi àgg te yëgu ko. Nag lan mooy àtteb jullit bi ci boobee tabax mu war a dëkk moom?
Waaw, xam nga jëflante diggante nit ñi ci doon gi ñu doon ay nit, bu dee loo xam ne jàppale la ci seen diine nekku ci, lislaam terewut nga wut ab dawalkat boo xam du jullit, terewu la nga wut ab tabaxkat boo xam ne du jullit ngir mu lay tabaxal. Li am solo nag mooy fa muy tabaxee, bu fekkee moom sàngara moom ab butéel di ko naan te taqalut say miir di ko taqal sobe, sa diw ci la muy def. Am maa nag di ko fa jaay moom, jàpp naa ne amut sañ-sañ boobu. Yaa moom sa kër, tabax lañ ko fa doyee. Léegi lu ko may sañ-sañu ñëw fa def ko ab jaayukaay moom, loolu moom waru koo xam ba noppi noppi ci. Ndax day mel boobu ma ngi koy dimbale ci muy tasaare lu bon, mu xam ko ànd ca. Loolu jàpp naa ne jaaduwul, waaye nag la mu ko tabaxal moom bu jaaree yoon mu fay ko la mu koy fay, tabax ba dara nekk mën na ko dëkkee. Waaw, ndax ñooñu it terewuñ leen ñu jëflanteeg ñoom ci doon gi ñu doon ay nit. Waaw, jaayante, jëndante, leblante. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna ameel na ab yahudi yi bor. Bi muy génn àdduna ameeloon na ab yahudi yi bor. Kon ñu ngi doon jëflante ci ñoom, jaay ak jënd ak yu mel noonu. Teewut ñoom it ña ngay def seeni def, waaye nag doon gi ñu doon ay nit moom am na ñoo xam ne ñoo ko bokk ci àdduna, sunu borom dañoo may ñuy jëflante. Li tax sax mu daganal takk seeni jigéen ci yu mel noonu bokk na ci sëñ Abdou Lahad.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi mu denc koo xam ne du jullit, ak nan la koy dence, wala ndax it su fekkee ne tuub na te amul wàlli yu, maanaam amul kilifa gu koy maye, ndax su boobaa jullit bi dana ko mën a denc?
Waaw, xam nga lislaam moo maye woon denc ahlu kitaab, mooy ñi nga xam ne ay yahud lañ, am ñi nga xam ne ay nasaraan lañ, ñi ahlu ñooñu noonu. Waaye bu dee koo xam ne jaamu ko sawar la moom, wala ab bokkaalekat la moom, lislaam maywut nga takk seeni jigéen. Ahlu kitaab la ñu may takk seeni jigéen. Te borom xam bari sax dañuy wax ne bañ koy mayee bëgg doole lislaam la, nga xam ne ñooñu dañuy dugg ci lislaam, seeni doom doonu jullit. Waaye bari na tey réew yoo xam ne ñaare ku fa takk ku mel noonu, bu la Yàlla dimbali bu wóot yow sax yaay mujj baa boog boo góorgóorloo ba des sa diine, doom yi ngeen di am moom munu waat ni dañuy des doon ay jullit. Ak lu mën a xew moom lislaam dagan na takk leen. Bu fekkee ne ki nga takk du jullit moom, boo ko bëggee takk da ngay dem ñu may la ko. Ñoom ay kilifaam ñoo la koy may. Ñoom ay kilifaam. Maanaam wilaayatu ci wàllu sëy doxut diggante yéefar akub jullit. Maanaam jullit bu jigéen, yéefar bu jigéen ak jullit bu góor du doon kilifaam. Allahumma ba jaam di am, jaam boo xam ne yéefar la nga moom ko, kooku mu yàqu moom. Boo koy mayee mayewoo ko ci wilaaya, ci moomeel nga koy maye, kooku lañ mën a maye. Waaye bu dee kii ñoom, bu fekkee ne bàyyam mën na ko may, mën na ko may, baax na. Su ko bàyyam booyalee mel ne yilifu ko, boo demee ci seen diini ñoom mën nañ la ko may, seen labbe ya. Wala bu fekkee ne maire am na buy takk wala tribunal nga dañu may la ko. Bu li amul moom, bu wutee mbokkam wala ab xaritam boo xam ne chrétien la ne moom, mu jox ko kilifteefam, bu la ko mayee mu baax. Waaye bu tuubee nag ba doon jullit, bu tuubee ba doon jullit, ñoom yéefar yilifatuñ ko. Ndax bi mu doonee yéefar ni nga xam ne jullit mënu ko yilif, waaye bu xasee tuub it yéefar yilifatu ko. Moo tax bu xasee tuub dugg ci lislaam rek, ki kilifteefam baayam ba des ci yéefar ak i mbokkam yilifatuñ ko. Su boobaa nag mën nañ ko maye ci turu lislaam, mboolem jullit mën nañ ko maye su boobaa. Waaw, yooyu it ñu di ko xàmmee. Ki nga xam daal xas na tuub, ay awliyaam yi doon ay yéefar ñoom yilifatuñ ko, waaye ki tuubul nag ñoo ko maye. Lislaam mi daganal nga takk ku dul jullit moo daganal ñoom ñu may la ko.
Baayam mën na la ko may wala ay magam wala ñu bu ñu amut nga dem ca seen yoon wala seen labbe ya ñi nga xam ne fekkee ñooy seen i kilifa ci diine ñu may la ko, wala mbokkam ci pas-pas. Dañuy wax ne bu yëpp amutoon, boo demee ci yoon, bu fekkoon tey dëkk boo xam dëkk bu diine la, xaadi ja fa nekk mën na ko maye ci doon gi mu doon xaadi yi nga xam ne ñoo yilif waa réew mi ci turu kilifa réew mi, suba mën nañ ko maye ci tur woowu.
Waaye ànd ak ab tubaab boo bëgganteel rek ñëw ci daayira bi wala ci kër gi moom ne may leen ma te indiwul kilifaam, loolu su boobaa
Waaw, jàpp loolu jar na tey, ndax yow mi koy maye di jullit, kilifteef amoo ko ci ndaw si ngay maye. Fii ak tubut moom mënu doon kilifaam. Kon nag ñoom ay kilifaam ñoo koy maye. Buñ nee ñoom kat amuñ kilifa, ku màgg yaa mos bopp, muy dem ci seeni at kër attewukaay, buñ demee ñu may leen ko, wala seen fa ñuy jaamoo seen église, xëy na duñ ko bañ, wala mu dajale ñu bokkal diine ci ñoom ñoo ñu may ko. Bu leen joxe seen baat, fekkee baayam ak i waajur dañ koo jébbal baatam ne ko yow fu la neex demal, parce que naa gis ku mu bokkal diine ne ko may ma.
Waaw, loolu danay am ci aada yi tubaab yi léeg-léeg ci mesure ñu ber la.
Waaw, suñu beree nga moom sa bopp nag sañ ngaa gis nag ko bokkal, waaye ki nga bokkal diine moom mën naa doon wali ci yow.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax moom da fu mel ne Amérique lay wax ne léeg-léeg nga dugg ci benn oto di voyager, xëy na diggante état yi ak état yi nga xam ne mën nga am lu mat ci oto bi ñetti guddi yoo xam ne amoo barab boo jullee ba nga ndax da nga mën a yeex a julli ba ngay dellu ba ngay àgg fa nga jëm.
Maanaam juróomi waxtu kon du lekk, du naan, du tur ndox.
Ah kay.
Ah, na muy lijjanti ba defee na ko lijjanti ba julli sëñ Blaat. Bu gis bu demoon ba gis na ne mënta wàcc, amut fu mu kii, day julli ci oto bi.
Waaw.
Fii ak ma ngi mën a laab na julli ni mën a julli, fattaqullaaha mastata'tum.
Oto yu mel noonu sax dañuy am ay te danañ taxaw may leen ñu pause ak yu demee noonu.
Waaw, fa ñuy poos ak yéen a julli fa jullee.
Waaw.
Waaye jàpp naa nag ginnaaw mu yeneen aajo yi nit yi mën na ko def daal, na xam ne julli ndigalu Yàlla. Te it nag wa yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan, bu ci dogoo dana am fu mu jullee incha allah.
Dëgg la. Kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci nit ki mu jël alal joo xam ne dañ ko koo dénk mu di ci jëfandiku, maanaam di ci jëfandikoo ni mu ko neexee, bu fekkee ne boroom laaj na ko mu fekkee dana mën a jàpp ni mu delloo ko ko, maanaam di jëfandikoo alal ji, waaye su ko boroom laajee nag donte mi ngi ciy jariñu waaye dana ko mën a delloo alal ji.
Waaw sëñ Blaat, li boroom xam-xam wax de mooy dénkaan. Alal ju ñu dénkaan nga ci yaxantu. Bu fekkee ne yow am nga xaalis, makruh la. Bu amut xaalis dafa araam, ndax mën nga ci yaxantu mu laatu, borom soxla ko du ci jot. Ak lu mën a xew nag boo ko defee, boo tamit bénéfice yaa ko moom, ndax boo perte da ngay fay. Kon ku ko def def na lu ñuy tere, ndax risque la, mën nga ci yaxantu mu yàqu. Bu fekkee borom alal nga joo xam ne même bu alal ji pertoon lépp saa borom soxlaa nga mën a jël jox ko, suba boo ko defee makruh la. Bu dee ku yoru dara nag la, wala boog sax da du xaalis nii, ay objet la, dañ lay defoon ay xar wala nangam, suba moom du dagan. Waaye lu ci mën a xew boo ko defee moom yaa moom sa bénéfice, ndax boo perte da ngay fay. Waaye li gën ci yu mel noonu, waxtaan ak borom alal ji, bu la ci joxee ndigal nga sañ ko jëfandikoo.
Bu dee ay jur moom du dagan.
Bu dee yor dagan, bu dee alal xaalis la te ki koy def amut xaalis, amut dara, faqir la, kooku dagan ci moom.
Waaw, non du ko am lu mu ko fayee. Waaw, jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne bu fekkee dara ndax nit ki su fekkee da ngaa nekk ci biir wanag wi sangu ba noppi, ci waxtu wi nga defee yaramu neen noonu, ndax da nga mën a jàpp ci biir wanag wi ak sa yaramu neen julli ci njàpp moom?
Xam nga sëñ Abdou Lahad, lu bari nit ñi dañ laaju mel noonu, maanaam kenn waxul ne kuy jàpp dangaa war a solo yére, ndax booy sangu farata cangaayal farata jàpp nga ci laab gu mag la, doo sol yére, te boo noppee laab nga mën a julli. Kon bu fekkee ne moom da sangu saabu xëy na bu noppee jàpp ba noppee nag door a sol yére, fomp aw yaram solo yéreem dara nekku ci. Maanaam kenn waxut ne kuy jàpp bul def yaramu neen, kenn waxul loolu.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy teqale diggante sujootub xabla ak sujootub baxda ak lan la ñuy wax ci biir sujoot bi?
Waaw, xabla de mooy njëkk, baada mooy ginnaaw. Xam nga julli dañuy wax ne boo ci juumee yokk ci wala nga wàññi ci, defar ko moo gën julliwaat. Loolu sew sew moo tax xam la, maa juum ci julli sujootal ko moo gën nga ne maa juum rek damay dagg julli Waaw waaw, suñu borom moo wax ne wala tubtilu a'malakum, seeni jëf yu baax bu leen ko yàq.
Juum ci réparé ko moo gën dagg julli googu di julliwaat.
Kon juum ci julli gi réparé ko ci ay sujoot moo gën ngay julliwaat. Léegi nag boo yokkee ci julli gi lu ci bokkut, Te njuumte waral ko, kooku mooy sujjóot ba'da salaam. Da ngay julli ba sëlmal, daal di wax allahu akbar, sujjóot, siggi toog, sujjóotaat, taayawaat ba ci abduhu wa rasuluhu, sëlmal. Li ñuy jàng ci sujjóot nag mooy li ñuy jàng ci sujjóotu julli.
La nga doon jàng ca biir julli ga.
Waaw, sàbbaal Yàlla ak ñaan, subhaana rabbiyal a'la, ak ñaan ko bëgg ñaan, ñaanal sa bopp ak ñaanal keneen. Loolu la ñuy jàng ci sujjóot yooyu. Li mat a bàyyi xel rek mooy bu fekkee ne sujjóotu ba'da salaam la, da ngay sëlmal ba noppi ba julli gi jeex, nga ne waat allahu akbar. Bu dee ilimaan day wax allahu akbar ca kaw ngir maamu bi mën koo dégg. Bu sujjóotee ñu sujjóotaat, mu def ñaari sujjóot. Li ñuy ñaan diggante ñaari sujjóot it loolu lay ñaan. Bu taaya taaya jooju nag moom du ci boole salaatu ala nabi, ci abduhu wa rasuluhu lay yam. Naka noonu bu fekkee xabla salaam la, mooy da ngay julli ba asalaamaaleykum rek dese la. Loolu mooy ki nga xam ne dafa wàññi ci julli gi. Ci misaal, koo xam dafa doon julli bi mu amee ñaar rakka, ñu ne ko toogal taaya, mu fàtte ko jóg taxaw. Bu xasee jóg taxaw ba bëti woom yi ak loxo yi tàqale ko suuf, na wéy bu mu dellusiwaat di toog. Kon bàyyi na toogaay bi ni ci digg bi. Bu demee ba julli ga jeex ba sëlmal dese ko, day kàbbaraat sujjóot ñaari sujjóot, baamuwaat taaya ji ba ci abduhu wa rasuluhu, mu sëlmal. Loolu la ñuy tuddee xabla salaam. Maanaam sujjóot bi nga xam ne da nga koy def bala ngaa sëlmal ci julli gi, ak kooku mooy xabla salaam. Bi nga xam ne da ngay sëlmal ba noppi door ko def mooy ba'da salaam. Nga xam ne foofu ñaari sëlmal ngay am. Ki def ba'da salaam day sëlmal ñaari yoon: sëlmal na ci julli gi, sujjóotaat ñaari sujjóot, taayawaat, sëlmalaat. Bu dee kii nag benn sëlmal lay def. Waaye liñ ci jàng moom mooy li ñuy jàng sujjóot rek, sàbbal Yàlla ak ñaan. Ñaan gi it wax ko ci arab moo gën, soo ko mënut làkk koo mën ko caa wax. Mën ngaa ñaanal sa bopp, mën ngaa ñaanal sa mbokk.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa laaj bi mooy suñu laaj bu mujj. Mbokk bi dafay laaj ne dafay dund Europe, am mbokkam moo xam ne koo xam ne dañ ne ko dafa mën a lijjanti ay kayit, ay kayit yu koy tax a mën a jariñu ci réew ma. Mu jël ab lim jox ko, jël xaalis jox ko ngir mu lijjantil ko kayit yi, waaye Yàlla dogal na kayit yi lijjanti ko wut. Léegi nag mu ne ko ah kon nag xaalis bi ma la joxoon bor lay doon ci yow, ndax dama la ko joxoon ngir nga lijjantil ma kayit yi. Waaye waa jooju ne ko doonut bor ci man, ndax kayit yi Yàlla dogal na lijjanti ko wut, am na lu ko yàq, kon xaalis bi du doon bor sama diggante ak yow. Mu ne ndax loolu xaalis boobu day dagan ci moom wala àq la joo xam ne da ko war a fay?
Waaw, xam naa li mat a leer sëñ Blaat mooy ay nit buy jëflante nañuy jëflante lu leer. Moom ba muy jox xaalisam daa waroon wax lu leer.
Ba xam su lijjanti ko wut dana ma fay.
Ne ko xaalis bii dama la ko jox ci sartub boo lijjantikoo, te bu dee loolu ci buntum neexal, boo ma lijjantee kayit yi ma neexal la. Bu dee ger moom waxuma la day ñàkk xaalis amul am bàkkaar. Fekkee da ko doon ger, ndax day koo xam ne fa mu fa ab liggéeyukaayam ma da ko war a liggéey ngir Yàlla, ña ngi koy fay ngir yooyu, moom mu ñëw jox ko xaalis ngir bëgg liggéey bëgg na gaaw wala mu gën a jàppandi, bu waa ger la. Su dee su loolu nag nga xam ne day mel ne neexal la, daa waroon wax lu leer, ne ko dama la ko jox ci sartub nga defal ma lii, bu sottee yaa ko moom, bu sottiwul moom ko. Loolu bu leeree boobaa coow du am. Amaa jekk ji jox ko xaalis rek ne ko demal toppatool ma, day jàpp ne kon yow da nga ko encouragé. Bu toppatoo bu lijjanti ko, bu lijjanti ko lekk na xaalisam. Loolu leerul. Moo tax ay jullit saa buy jëflante nañuy teg lu leer. Te saa boo gisee jafe-jafe am ci diggante ay nit nii mooy dañoo wàcc sariya. Saa bu ñu tënku ci sariya mooy lépp lu ñu jëflante nañ ko def ci lu leer, bind ko mu leer. Fi di bindoon ne ko man kat jox naa diw nangam ci kaw mu lijjantil ma kayit sàngam, su ko lijjantee moo ko moom, bu ko lijjanti delloo ma sama xaalis. Boobaa coow du jib. Waaye boo dee jox na ko xaalis ba lekk na xaalis bi, mën naa am xaalis boobu ci la doon paas di lijjanti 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 kuut. Soit boo nee ko da nga may delloo xaalis bi, am sonn na ngir lijjanti ko, Yàlla dogal sottiwut, su boobaa da nga koy lor mooy itam. Moo tax nit ñi nañuy wax lu leer. Mel noonu moom la nga mën defee mooy ne ñoom ñaar ñi dem tribunal lijjanti ko. Waaye li nga xam daal mooy ci lislaam ay nit suñuy jëflante ne jëflante ci lu leer. Bu leeree ne waa ji daal da koo joxoon ngir këyit yi lijjanti ko, bu lijjanti ko da ko war a delloo, kon da koo delloo xaalis bi. Bu dee nag moom da koo may rek ngir bëggoon mu sawar ci liggéey bi, lu mu ko may moo ko moom, sañ na ko lekk. Ñaar yooyu nag ñoom ñu ko séq ñoo mën a xam dëgg-dëgg lan la ci doon dëgg-dëgg. Fekkee daal moom mi joxe da doon may waa ji xaalis ngir li mu koy def loo mu sawar ci, da ko may. Bu fekkee dana ko dama la ko jox ngir lijjanti bi, bu lijjanti ko delloo ma ko, loolu kon da ko neexale. Bu dee neexal moom bu li ngay li tax jox la ko bu sotti da nga ko war a delloo. Bu dee may nag ki nga ko may yàqu moo ko moom.
Waaw, moom de li taxoon mu jox ko xaalis bi dafa wax ne ngir mu lijjantil ko kayit yi. Te léegi ah.
Waaw, xam nga lu laa wax ne fi ne léeg-léeg it suñu ëpp laat Nga yónni xale jox ko dara loo xam ne da nga bëgg mu sawar rek, waaye da nga ko may.
Dëgg la de.
Dara di am de. Da nga ko may ngir bëgg mu sawar. Loolu bokkut ak lii kat boo lijjantee lii yaa ko moom, boo lijjanti wut nag delloo ma sama xaalis.
Ca tàmbali ba daal lañu waroon a waxante lu leer.
Wax lu leer.
Kon leer na. Kon sëñ bi xam naa ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk yi. Mel na ne jotaay bi jeex na incha allah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, xanaa dellu di sant mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi yittewoo ci diine ji bay yónnee seeni laaj, ñaan Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu taysiir, defal ñu dégg ak topp. Di leen ndokkeel yéen itam, di leen sant ci taxawaay am na solo lool, ndax doomu aadama Yàlla da ko tënk ci diine. Lépp loo ci yëngu rek daa war a tegu. Fastaqim kama umirta, mooy li Yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu salaam, jubal waaye nag niñ la ko sante. Kon nag luy tax nit ñi mën a teg seen xam fi ñu teg seen tànk lu baax la, liggéey bu am solo la. Yàlla na ci Yàlla defal tawféex, dafa leen ci ndimbal, gën ko barkeel barke sëriñ bi. Ñu ngi siyaare ñëpp di baalu ñëpp ak wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane, yow tamit ñu ngi lay ñaanal suñu borom may la wér ak gudd fan ba li nga yéenee liggéeyal lislaam ci xam-xam ak laabire gi nga ciy laabire jullit yi, suñu borom gën laa kàttanal ba nga gën koo man.
Amiin.
Ñu ngi jaajëfal tamit bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci seen MKTV ak GMT, muy Grande Mosquée de Touba, muy seen yooyu nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo ko taxawal ngir di labiré bokk yi ci seen diine, ak ñi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko jaarale ci TikTok yeeg Facebook ak fépp rek ci support yi nga xam ne mi ngi aju ci daayira Muxaddamatul Xidma yëpp. Di jaajëfal bu baax tamit sëñ Abdou Khadir Bousso mi doon réaliser émission bi ak Serigne Bàcc Ba mi nga xam ne mooy sunu caméraman. Di leen jox dig daje, di leen dig ab daje ci suñ beneen jataayu gàggantiku incha allah. Mbokk yi, ñu fàttali leen tamit ne képp koo xam ne bëgg ngaa yónnee ab laaj, mën nga ko jaarale ci numéro bi di 78 689 28 28.